Xam nan ngay dóoree, xam suñ lay dóoree na suñ la dóoree naka nga koy génnee, benn gat ngay def, gat mopp ngay def, wala gat saaw, wala gat baa. Yooyu moo gën a tuuti ci li Véro di jàngal doomu aadama. Véro daf lay def nit nga xam yow yaay kan, te bis boo demee ba xam yow yaay kan rek, na la wóor ni la dara dootu la réer ci sa borom, parce que da ngay jàng ci ñu naa la képp ku xam boppam rek di nga xam sa borom. Met Diop mi ngi doon expliquer sànq, yi mu doon expliquer yëpp, yow da ngay xool di xalaat nga ni li Yàlla def ci doomu aadama, li mu ko doon waxee, doomu aadama su ko neexee mu xiin comme jaww ji ni muy xiinee, mais doomu aadama su ko neexee mu taw, doomu aadama su ko neexee mu tàng jër, doomu aadama su ko neexee mu sedd. Doomu aadama moom la Yàlla def ci moom mboolem li ngeen di gis ci atmosphère bi dafay reflété wu ci jëmmu doomu aadama. Comprendre ngeen? Léegi nag yenn saa yi doomu aadama lëndëm, yenn saa yi mu leer, yooyu yëpp nit ki da ko war a xam. Comportement yooyu doomu aadama di am ci biir yaramam, boo jàngee Véro dañ la koy expliquer, dañ la koy xamal. Parce que boo dee def philosophie Véro, par exemple ñu jox la benn principe, ñu la être maître de soi-même mooy lan, nga war ko développer, war a wax yow lan mooy être maître de soi-même. Fan ngay jaar? Il faut nga liggéey sa xel. Fekkente ni sa xel du ñor pour nga war a mën a xam li nga war a xam, nooy def? Da ngay dem dugg ci téere yi di xool lan mooy être maître de soi-même. Référence yi ngay am moom ngay coller, xool sa bopp yow lan nga war a def, noo war a mel, extra extra. Véro nag bu njëkk nii ñuy pratiquer léegi nii daawul am. Respect total moo amoon envers pratiquants yi ak seen maître. Kenn mësul ñeme ñëw fekk maître seen taxaw nga taalal ko sa loxo, jox ko sa loxo, nga ni da nga koy nuyu. Loolu xalaatuñ ko woon, ñemewuñ ko woon aussi. Man ñemewu ma woon par exemple maître Lamine taxaw, ma ñëw fekk ko mu taxaw, ma taalal ko sama loxo pour wan ko ni ko dama lay nuyu. Déedéet. Maître Youssouf kazalik. Naka la ñuy def? Soo ñëwee ba jub sa maître, da nga naan tekk taxaw, jàkkaarloo moom, mu jàkkaarloo ak yow, nga taxaw position salut, nga jël sa loxo droite nga teg ko ci sa xol. C'est-à-dire que moom la doon wax ak Magat, la main d'acier sur le cœur de bonté. Mu ni lu waxee la main d'acier, la main d'acier sur le cœur de bonté. Mu ni lan? Mu ni cœur d'acier. Non, mu jigi ñu koy wax cœur d'acier. Xam nga, waaw, Oshima cœur d'acier, mu ni cœur d'acier wala cœur d'acier, la main d'acier sur le cœur de bonté. Vous voyez? Donc loolu moo doon salutation bi. Mu xool la, nga xool ko, nga saluer, allez nga dem sa yoon. Kenn amul droit ñëw fekk sa maître taxaw nga jël sa loxo lëng ko. Koo ñemewul jox loxo di nga ko lëng. Loolu amul woon. Respect total. Maître yi bu ñu toogee nële, élèves yi fële la ñuy toog. Bu ñu dee entraîné, benn élève amul droit wax ci biir entraînement bi lu concerné wul entraînement bi, wala nga toog ba caare nga génn dem sa yoon. Non, non, kenn amul droit tardé. Ku tardé, balaa nga yéeg ci tapis bi, xam nga ni da nga am ay pompe yooyu def, pompe Véro ngay def. Ça dépend, 10 pompes nga dem def, 20 pompes, 15 pompes nga dem def sa pompe soog a yéeg tapis bi. Donc on est des hommes vrais, des pratiquants yoo xamante ni bu ñu masaan yéeg tapis, am na ñoo xamante ni dañuy indi ñaari kimono, ñenn ñi dañuy jiital ñaari t-shirt, dañuy indi t-shirt, indi waa beneen t-shirt. Bu ñu demee entraînement échauffement ba pare, dañuy dem summi boobu sol beneen, wala kimono bi da ngay sol kimono ba ci nga dem weñ ko fële ba mu muus nga solaat ko, tellement que dafay tooy ndax échauffement bi. Léegi nag booy yi alhamdulilahi ay patron lañ, Ni jamono ji changé, loolu la lépp changé. Ah, léegi ay patron lañ, dañuy ñëw entraînement indaale kimono boo xamante ni pendant 2 mois da nga koy entraîné, du sax tilim, du ñàkk, du def dara. Ñun la xoolal suñu tilim kimono yi ba léegi tilim bi mënul deñ, parce que tellement que da ngay bërëngu ci suuf si ak yëpp, macha Allah. Mais quand même jëlee nañ ci Vévolao loo xamante ni mënuñu ko expliquer ci sa wàllu doxin, ni ngay doxee, parce que Vévolao dafa lay jàngal naka ngay doxee. Ñun dañu doon jàngal ni booy dox da ngay dox comme muus ni muy doxee. Ci biir entraînement bi ñuy dox ay pas, ku ñu dégg sa tànk da ngay pomper. Léegi loolu moom kenn ñemewu leen ko def parce que yéen ay patron ngeen. Waaye ñun dañu daan wax dox leen, ñu dox, ku ñu dégg sa pas nga ni tak tak tak, ñu la kay pomper. On marchait comme des chats parce que les techniques de Vévolao yi ñu daan def, c'est-à-dire laptaan, yéen wataan, tumbitaan, c'est des animaux qu'on imite. Animaux yooyu nag dañ daan essayer seen fort, ñu koy vivre, ñu koy jël. Donc c'est important quand même que lépp lu ñuy def ci Vévolao ñu xam lan mooy cause bi. C'est pas parce que dañ lay jox ne la joxeel coup de poing rek nga joxe coup de poing mu jeex, mais lan mooy coup de poing, lan mooy coup de poing, fan nga war a dóor, ban moment nga war a dóor, ndax soo dee dóor da ngaa war a noyyi wala déet pour am impact, naka ngay def ba am impact, naka ngay def sa xaaraan bi, naka nga koy travailler. Est-ce que da nga ñëw rek dóor? Déedéet. Loolu ku koy def yow sa bopp sax yaay mujj sonn wala nga blessé sa bopp, fekk na boobu na intention bi nga amoon du loolu. Coup bu nekk dafa war am impact. Impact fan lay jógee? Ñun la ci sa xaaraan lay jógee. Léegi moment bi ngay dóor damtan bi, moment boobu noonu fi damtan bi di dalee, foofu nga war a noyyee ngir coup bi am impact. Yooyu ñun ñëpp dañu ko daan jàngal. Moo tax maa ngi wax Maître Diop, maa ngi ko doon tooñ benn jour, ma ni ko Vévolao m'a sauvé la vie. Ba ma demee Makka ci bousculade boobu amoon, je crois que c'était en 95, dañu nekk ci biir ay nit ñoo xamante ni yow mënoo avancer, mënoo reculer, mënoo dem gauche, mënoo dem droite, amul. Da ngay dem ba ci yàgg yow ci air bi ngay nekk, dañ lay tànc ba da ngay nekk ci air bi, nga ñëw ba agsi foo xamante ni dee ngi nii, ñi tëdd ñëpp la ñoo dee. 2015 ñi tëdd ñëpp dañoo dee, ñi deewagul ñi ngi bëgg ku leen sauver ngir ñu jóg, parce que am nañu tëdd ci seen kaw. Ma dem benn instant boo xamante ni fexe naa ba samay tànk laal suuf. Bi ma taxawee nag ma ne ah fii nag moom benn affaire ma mënu ma avancer, mënu ma reculer, xaaral rek ma def sama am zonkumtaan. Gars yi suñ ma poussé ma def nii, suñ ma poussé ci kanam ma def nii rek, téye ko foofu rek ba ma am espace, ba ma am espace ma soog a bouger. Su ma bouger tamit noonu laay defaat am zonkumtaan ba am libre génn sama semaine. Ma ne Vévolao yaa baax, voilà tàggee Vévolao la, ma ne Vévolao daal m'a sauvé la vie. Jërëjëf Vévolao. Waaye gis ngeen loolu moment boobu noonu nga xamante ni nit ñaa ngi tiit, ñee ngi yuuxu, man sama xel lu mu dem, naka laay contrôler sama yaram, naka laay fexe taxaw taxawaay boo xamante ni comme ours, xam damay am force, sama tànk yëpp ma def ci force bi, sama yaram ci kaw ma bàyyi ko, fuñ ma poussé ma dem, mais téye sama yaram ci suuf. Et c'est important que nit ñi xam ni vraiment Vévolao c'est un art de vie, c'est un art de vie. Mais li gën a am solo du technique yi, déedéet. Comme technique moo wax ni am na solo de, mais li gën a am solo mooy am ay nit ci Vévolao, am ay xarit, am kenn ko wala ñaar ñoo xamante ne da ngeen di ànd di pratiquer art bi, ngeen di ànd di liggéey, mais ngeen di joxante seen xol, ngeen bëggante, ngeen di jàppalante, di waxtaan, benn mu nekk ci wàllu adduna wala mu nekk ci wàllu yàlla. Ñaar ñi xamante ci wàllu yàlla nag, ah ñoo ëpp chance, parce que di nga gis kenn mu am benn kunaashi mu jox la ko, kunaashi boobu mën nga cee liggéey sa adduna lépp. Loolu xam naa ci dara, xam naa ñoo xamante ni ci biir Vévolao bi joxe nañ ay kunaashi, Kunnaas yooyu bu ñu la ko joxee, jeex na. Mooy ni yow am demal tabax sa àdduna. Te loolu ci wàllu Yàlla bi rek la mën a amee. Ñi nga xamante ne nag am nañ ci ay jabar, am nañ ci ay doom, est-ce que ñoom mën nañu fayati Vivant? Mënatuñ ko. Moo tax aar bi li ci nekk lépp lépp kenn mënu ko wax ci benn jour. Waaye nañu góorgóorlu ñun suñ bopp, ñu respecté aar bi, mais ñu dundal aar bi, ñu dundal ko. Ni ñu koy dundalee nag, yu mel nii bokk na ci, yu mel nii bokk na ci. Bu ñu waxee daje, ku am jot rek ñu ñëw, ñu gisante, na mu wankonte, waxtaan, sottante ay xalaat, ku nekk demaat sa yoon. C'est important. Léegi nag li may def mooy damay bàyyi, su fekkee ne am na ñoo xamante ne am na ay question yu ñu war a laaj, su ma ko xamee ma tontu ko, su ma ko xamul médecin mi ngi fi mu tontul ñu ko, incha Allahu taala.